Du xam lu ñëwut, waxoo dëgg. Da ngay dégg léegoo léegi Yàlla rek a xam xaybu, waxoo dëgg. Yàlla xam xaybu, waaye waxul ne du ko wax kenn. Dafa waxaat ne maa koy wax ku ma neex. Bu la Yàlla waxul tam muñal. Yàlla bu la déyul muñal, muñal rek, da ngay muñ rek. Waaw, Yàllaa ngi won nit ñi ba boo taxawee jàkkaarloog nit mu xam yow at ya ngay dee, wat doom yi ngay jur, wax la foo jëm ba mu jeex. Da ngay dem ñu ne di nga am jëkkër nii lay mel, di nga am ay doom nii lay mel, di nga mës a am kër, di nga mës a tukki, di nga mës a wër àdduna bi, te boobu dara xewagul. Nga dem ba loolu yëpp am, nga ne ah, sama góor gi waxoon na ma ko, ana góor ga dem na. Nga ne kon Yàlla xamul xaybu, xaybu di ko wax kenn, waxoo dëgg. Moo tax nag kon bi nga xamee ne lépp lu am ci azal la am, sëriñ bi agsi, bi nga xamee ne lépp ci azal, ñëwal toog, ñëwal toog ni, bi nga xamee ne lépp ci azal la amoon, nga toog ñu won la ko ci abat, li des war naa tax sa xel dal. Lu dal nag bu ko jiñ kenn, xam ne démb la amoon, ñëw na tey, naa nangul Yàlla mi ko amal. Bu neexee bul caalit, bul bew, bu naqaree bu ko jiñ kenn, te bul caalit tamit. Loolu mooy stabilité bi doomi aadama Yàlla di xaar ci moom. Ñun fii lañ dëkkoon, fii lañ nekkoon, ci quartier bi lañ nekk. Ñii tey Yàlla affecté na leen ci lii, ñii tey Yàlla affecté leen ci lii, ñii tey Yàlla affecté leen ci lii, ñun Yàlla affecté nañ ci lii. Waaye teewut ba tey ñi fii sama grand samay grand lañ ba tey, ñi fii samay moromu yaay samay yaay lañ ba tey, ñi fii samay copain samay copain lañ ba tey. Te ñoom xam nañ ne terme yi may utiliser su ma dajeek ñoom sax démb moom laay utiliser ba tey, parce que diw muqaddam la. Loolu c'est privé, lu ndaw la, mooy ñi ma jox wérd ñoom laa ko seqal. Mais ñi si des ñëpp samay morom lañ, samay xarit lañ, samay grand lañ. Dégg nga, kenn ku ci nekk lim moom ci man na ko jël. Ci quartier bi lañ nekk. Suñ defee lu ñu war ta def, la ngeen ñu doon jubbante kala laa ngi nii, sama yaay da doon ñëw ba fii fekk ko fi ne ko sarak la, téye ko. Dégg nga, dégg nga, grand Konaté gi nii, li may wax ñoom ñëpp xam nañ ko. Suñu lépp, ah, grand Njaay gi nii, ñoom ñëpp sunu ndaw yëpp seen kanam la. Te tey leen gën a respecté. Ñaata at koo ci gis ba tey gisoo ci moom loo koy yabee, ba tey ñu ngi doon ay kilifa, alhamdulilah. Waxu ak ay imaam ak ñooñu, waxuma leen. Kon nag quartier boo fa dëkkee am grand yoo xamante ne dëgg-dëgg yaboo leen te ñeme nga leen présenté dëgg-dëgg, kon war nga leen won ne respecté nga leen, fonk nga leen. Te war ngaa taxaw ne tamit man de sama quartier ñii la am. Moo tax bi muy am ma ne nañu fexe ba ngeen ñëw toog, ndax seede ngeen si. Waaw, seede ngeen si. Ñu ngi leen di dénkaat sunu bopp nag, di wax ne la ngeen mënoon ci ñun démb ak la ngeen doonoon ci ñun tey ngeen ko gën a doon ci man mii, waxantuwaa nag waa xadara bi.
Ndax yow xëy nga juddu, nga toog ba mu yàgg nga commencé toog di raam ba commencé dox, mën a wax ba mën a jàng. Yow xoolal fa nga jugee ba fa nga toll. Boo xalaatee loolu da nga xam ne waxtu bu Yàlla jotee ne man suma wërsëg danaa si jot, danaa si jot. Kon moo tax li jiitu lépp mooy nit ñi nañ jiitu si yar, te kenn ku nekk it nga wàccee ko wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee. Ndax da nga koy dégg si bàyyi sax mu ne war na si ñun ku nekk mu wàccee ku nekk wàccuwaayam, moo xam baax na moo xam baaxut. Xisaab jaam bi moom kooku Yàlla rek la war. Daa amul benn mbindeef boo xam ne mën naa xisaab benn jaam, ndax Yàlla moom moo bind mbindeef yi te moo leen di leexal lu war si jaam yëpp, loolu Yàlla rek la war. Kon ndaw yi nañ uti xam-xam, gannaaw loolu nañ gëm ne wërsëg Yàlla moo koy joxe, ak liggéey boo munti jàpp rek dañuy wax ne ku yàgg si teen rek baag fekk la fa. Kon ñëpp buñ góorgóorloo rek xam li leen war te ñi gëm Yàlla it ne xam ne Yàllaay joxe rek, ku nekk rek mën ngaa jëriñu te doo loru te doo lor kenn, waaw.
Macha Allah. Xam naa suñu laaj bu mujj rek mu nekk yóbbal ci ñi ñëw ci gàmmu si. Sëriñ bi, ñi ngi ci guddi gàmmu, doomi aadama yi di ko dundal ak seen alal, ñii di jóge fu nekk ci àddina bi di paas di dajale seen alal di ko dundal ci guddi gi. Sëriñ bi, tey ñiy dundal seen alal ci guddi gi, lan mooy yiw gi ak lan mooy yool gi ci gi nga xam ne moom la ñuy xaar ci guddi gi?
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne allahu mu'ti wa ana alqaasim, Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Te imaam Xasan daan na wax mu ne nit bu yoree miisi mburu dem di ko may borom fuur, mu ne mayoo ko waaye danga koo ñaan. Ndax xam nga borom fuur moom fuur am na ay mburu yu bëri, boo yëkkatee benn miisi mburu di ko may moom danga koo ñaan.
Kon ñun lépp lu ñu yëkkati seen alal di ko def si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ñaaniñ la pour ñun, ndax soxla nañ bëgg seen aajo yi faju, moo tax ñu koy def. Te xam nañ ne buñ ko defee duñ ci jugee mukk, lu mooy Yàlla danañ jox suñ càkkuteef. Ndax tey bu fekkee gan jugee na fu nekk tey nga teral ko, tey foo dem si àddina bi dañ la teral. Te yonentu wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral sa gan. Tey koo teral, yaakaar naa boo demee dëkkam it dana la teral. Te defal yonentu mooy defal Yàlla, ndax wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Li gërëm loo Yàlla rek moo gërëm loo yonentu. Te Yàlla daf ñoo wax si Alquran ne ateewu llaha wa ateewu rasula, na ngeen topp Yàlla te topp yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Seydina Ousmane, bu yonentu soxlawaan mu jëla alalam yépp nangu ko see def, xam na ne ni kii ku ko defal rek Yàlla nga defal, te Yàlla ku ko defal benn mu fay la fukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa moosa oo Seydina Omar, Seydina Abubakar am sarax bu muy laaj. Seydina Omar ne lépp luñ mës a def Seydina Abubakar moo ma siy jiitu, waaye tey moom du ma nangu mu jiitu ma. Mu dem xaaj xaaji alalam gi yëpp ñëw indil ko yonent. Ba mu ñëwee yonent ne ko lan nga bàyyi sa kër? Mu ne ko bàyyi naa fa suma xaaji alal. Mu laaj Seydina Abubakar lan nga bàyyi sa kër? Mu ne ko Yàlla ak yonentu laa fa bàyyi. Moom alalam gi yëpp la jël ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bis yu mel nii nit bu si dundalee tamit rek Yàlla dana ko fay, te loolu amul benn sikk sàkk, ndax ña koy def yëpp gis nañ ci seen bopp si yiiw ak si dolleeku, moo tax ñu koy def. Ndax doomi aadama lépp lu mu def benn yoon te gisut si boppam, yaakaar naa bu ëllëgee du ko defaat. Waaye lépp lu muy def te di si gis boppam rek moo tax ñi ñëpp di góorgóorlu di jël seen alal yi di ko dundalee bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam nañ ne bu la Yàlla di fay mën na laa fay sax si lu amul lépp. Ndax Yàlla mu ne man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha, ku def benn bu baax rek man Yàlla ma fay la fukk. Kon njëriñ gi nga xam ne ñu yëkkati seen alal di ko def si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ñaaniñ la pour ñun.